La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Bu ko defee kon mbokk yi, ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi wéyal liggéey bi nekk fii ci wàññi seqo ak suñuy jëwriñ, suñuy sëriñ, Sëriñ Malick Diop, ànd ko ak suñu yaay Fadiama Sey, fas yéene seq ñoom bépp waxtaan boo xam ne lu aju ci waañ wi la. Moo mel ne Sëriñ Malick, noo leen gis fan yii yëpp yéen a ngi def ay réunion bureau nekk ci wàccaay bi. Seen liggéey ba mu dooree yàgg na lool, mu mel ne liggéey bi nekk lu metti lool. Boobu léegi ngeen nekk si waañ, ku nekk xam ne waañ lu tàng la, te nga seq ak ay mbokk. Ren jii ngeen saase aw doxin, ndax ku nekk fii xam ne organisé nañ ko, te it nas ngeen ko ba ñu fa nekk ci ay membre it ngeen xool ñaata la war doon, muy 73. Loolu lépp nekk liggéey waaj ñu bëgg xam sëriñ Malick, liggéey bi na ngeen ko waajalee woon ak it nan ngeen ko dundalee bi ngeen dalee waaj ba léegi ak fii ngeen toll yi, lépp nga leeral ñu ko, ak it waañ boobaak léegi liggéey bi fa am yëpp. Sëriñ Malick, bëgg nañ nga leeral ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo teewlu waxtaan wi.
Waaw, jërëjëf sëñ bi si kàddu yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci fekk si gi ngeen ñu fekk si, te Yàlla dogal ngeen bëgg a jagal màggal gi rek. Am kontaante bu baax a baax ci liggéey bi ni muy doxee ak fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko bëgg a jëmee. Mu mel ne que réunion yi bëri woon na lool, mais lii rek lañ ci jublu woon, mooy fexe ba màggal gi amuk coppeeku bu baax a baax. Fi nga xamante ni fi lañ ko jëlee ak fi ñu ko bëgg a yóbbu, mu am changement bu baax a baax. Ku ñëw ren, ku ñëwoon daaw, boo ñëwee ren di nga xam ne màggal gi am nag soppeeku, am nag avancement, ndax organisateurs yi mel na ko nas nañ ko ci juróomi ponk yoo xamante ni ci la ñuy doxee. Bu njëkk bi mi ngi nekk ci café gi, ñu mel ne que ñoom démb la seen liggéey démarré, soxna Bindu Jaw fa nekk, nekkal ñu fa. Ñuy defaat ko commission raxas bi nga xamante ni mboolem la fi bokk ci ay taq-taq rek, ñoom ñoo cay nekk di ko raxas ci mbana yeeg ci cin yeeg yëpp rek, nekk ca bool yaag yëpp. Kooku Sëriñ Fàllu moo ñu fa nekkal. Bu nekkee ci wàllum ndox mi, maawu raxmat yi, ki séddale ndox mi nekk ne ci bâche yi ñu ngi fi taaj war koo naan, ay yi nga xam ne moo nekk ci kees yeeg yëpp, loolu Sëriñ Galas Fay moo ñu fa nekkal. Su nekkee ci wàllum waañ wi, ñi nga xamante ni mooy wàllum waañ wi, Sëriñ Malick Diop nekkal ñu fa ak yaa Fall Jama Sëy. Loolu mooy poste yi nga xamante ni moom lañ fi jot a tënk doon ko réunion yi te muy circuler di dox, ak poste bi nga xamante ni mooy base bu mag bi nga xamante ni wàllum durus mi la ak njàngum xasaayid mi, ñu tegoon fa Sëriñ Ibrahima Diop ak Sëriñ Ibrahima Diop ak Sëriñ kii nii ba. Waaw, noonu la fa demee daal. Incha Allahu rabbi, ñoom ñu waroon koo doxal bu baax a baax. Kenn ku ne poste bañ la teg nga nekk ca di doxal liggéey bu am solo. Baye Serigne Gueye ak Ibrahima Diop ñoo bokk poste boobu.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Modou. Mu mel ne kon teg ngeen ko si juróomi tomb. Lu boo xam ne ndax réunion bureau yooyu ngeen doon defal, gis ngeen ne am na ab njariñ ci liggéey bi, am na ak soppeeku. Nekk na ñu bëgg xam it waañ wi ren nan ngeen ko organisé, ak it beneen dalee liggéey ba léegi it nan yan jafe-jafe ngeen jàngote, ak it fan ngeen toll ci liggéey bi, ak it nan ngeen ko fas yéene jeexale.
Waaw, ñu ngi sant bu baax waa sécurité, ndax li nga xamante ni moom lañ amoon ak jaaxle, Yàlla dogal na bi ñu waxtaanee ak Mbacke ak président Serigne Mbacke Sey, indil nañu ci ay membres yoo xamante ni ñu ngi ne taxaw. Yàlla dogal na ñu defal ñu ci liggéey bu mucc ayib, ndax daayira bu ne fexe nañ ba jël seeni membre ñu fasantikoo ci mboolem fédération bi te nekk Touba ak ñi nekk yeneen dëkk yi, ñu ko mel ne que Njàmbur ak Saloum ak fépp rek. De képp koo xamante ni jóge nga fa, bëgg nañ ñëpp dugg ci biir organisateur bi, te noonu lañ ko doxalee. Kenn ku ne am nga fi poste di ko doxal nam waree. Bañ commencé liggéey beeg léegi, subaak léegi ñu ngi nii ci wàllum taali añi si ngeen ñu fekk instant bi ñu nekk ci, te yaakaar naa sori na lool pour njëkkanteeg waxtu yu balaa waxtu jullee jot ñu mën a fexe ba lépp yemb. Suñ jullee ba pare, comme ni ko sëriñ bi dégalee, ñu mën a doog a xewlu. Noonu ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax, te liggéey bi mi ngi avancé bu baax. Ku xool wàññi par rapport ni mel ren ak daaw, am na changement bu baax. Te nit ñi tamit, comme noonu ñu ko waxee, bëri wuñ bëriwaay goo xamante ne danañ naqaree jubbanti. Ñi fi nekk it neex nañoo waxal, te kenn ku ne jox na la si poste boo xamante ni moom ngay doxal, ñu nekk ca loola. Mu mel ne am na changement bu baax, te liggéey bi tamit mi ngi avancé comme ni ñu ko bëggee.
Jërëjëf, jërëjëf jëwriñ. Mu mel ne kon ñoo ngi ci waañ wi, bëgg balaa waxtu julli jot ñu njëkkante ak waxtu bi ba xéewal gi ñëw. Mu mel ne kon liggéey métti na lool, waaye ñu ñaan ngeen dese ak tawfeex sëriñ bi. Soo ko defee dañuy jàllu kàddu gi jox ko suñu yaay Fadiama Sey. Moom it dañ koy waxee rek, ñu nekk yaay ci ñun, nekk it ñoo xam ne waxtu wu nekk saa su nekk dañ leen gis suñu kanam, ndax li ñu doon doon mag tey waxtu wu nekk dañ leen gis suñu kanam, kenn doo mën ci liggéey bi. Nekk ci ay jàmbaar lool, di ñaan suñu borom gën leen fa yàggal, gën leen a dëgëral taxawaay bi, ñu yàgg ñoo jiite, yàgg nekk suñu kanam di ñu taxawoo. Kon bu ko defee suñu yaay dañ lay bàyyi kàddu yi nga wax ñu lan ngeen nekk ci waañ yow mbokk soxna yi, ak it tuut tànk yi nga xam jiite nga leen, ak it lan ngay digal tuut tànk yi nga xam ñoo nekk ci ginnaaw. Kon fan ngeen toll si liggéey suñu yaay, ak it nan ngeen ko fas yéene dundale ren?
Asalaamaaleykum waa kër Baye Sëñ Diaw Mansour, kenn ku ne maa ngi lay nuyu si sa tur ak sa sant, di nuyu waa daayira bépp, muy jigéen muy góor muy jigéen, di nuyu sama doom yëpp. Wax dëgg xale yi ren moom jàmbaar lañu te pasteefu nañ lool nag. Xale yi moom wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu. Xëy daal li ma leen di ñaanal Yàlla ak Sëñ Tuubaa defal leen jàmm, Yàlla may leen wér ak wéral si barke Baye Sëñ Diaw Mansour. Jàmbaar lañu lool ndax wax dëgg Yàlla ay mag lan de, waaye lu ñu leen def loo ci la ñuy topp, lu ñu leen bàyyi loo ñu bàyyi ko. Jàmbaar lan de, ñu de lu toog di leen defaral rek la ñuy def. Lu baax la leen bëgg, lu baax leen bëgg de, ñoo ngi leen ñaanal Yàlla ak Sëñ Tuubaa yal nañ gën a jëm kanam. Xale yi jàmbaar lan loo, man ne maa ngi leen di ñaanal jàmm rek, yal na leen Yàlla may jàmm, may leen wér ak wéral. Àndoon noonu def benn de wax dëgg Yàlla. Waaw, daayira bi moom sa kanam rek, fu ñu toll daal diñu yàgg a ñee. Waa kër Baye Sëñ Diaw moom yàgg na leen ñee, sa kanam rek, yal na Yàlla ak Sëñ Tuubaa gën a dolli sutura ak wér.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sunu yaay. Mu mel ne kon xale yi naqare ñoo jiite, waaye lépp yéen la, ndax ba ñuy doon ay tuut tànk yu ndaw ngeen ñuy jël di ñu jëm si dëre, diñ ci teete ba bu nu màgg duñ xam dara lu dëra. Ñu boo xamee tuut tànk yu nekk si ginnaaw lan nga leen di dénk nekk ne liggéey bi nga xam ne lépp si ngeen nekk muy wàllum fajar soble ak yooyu. Mu mel ne kon fajar soble manqué woon na, ndax loolu amoo leen si benn jafe-jafe ci waañu, wala it lépp la suñu borom def na si xewal ba lépp jàppande?
Ah, waañu moom tubaarkàlla moom Yàlla defal nañ xéewal moom, amul benn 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 jafe-jafe. Soble sin jàqoon jaaxle si suba fajar am nañ soble moom, Yàlla dimbali leen ba am nañ ko. Léegi ñu ngi fas gone yi ñoom ñëpp ñu si bis baa bii fajar di defar. Yàlla baax na moom ko, yal na Yàlla ak barke Baye Sëñ Diaw jàppale xale yi, jàmbaar lan lool. Kon neex loolu ñoom pësteefu nan lool wax dëgg Yàlla. Jé mag ñi ña nga sa fee di fejal soble sax, ñoom kenn ku ne yaa ngi jàpp sa wargal sa liggéey. Xale yi tubaarkàlla law la cet. Waa kër Baye Sëñ Diaw moom sant leen rek xale yi, muy xale yu góor yi jàmbaar lan lool. Ñoo ngi leen ñaanal Yàlla may leen jabar yu baax yu dëppoo ak ñoom yi wërsëg, Yàlla ubbi leen wërsëg yaa ŋàpp si barke Baye Sëñ Diaw Mansour. Xale yi amagul jëkkër it, sama gone yal na Yàlla may jëkkër yu baax yu leen mën a teral tamal leen a yor. Xale yi neex na noo jiite de, wax dëgg Yàlla jàmbaar lan moom, wax dëgg kontaan naa si ñoom de, yal na Yàlla defal jàmm. Waa ñu moom tubaarkàlla, waa ñu ren yi mës am, yal na Yàlla gën a dolli sutura rek ban dox ko si bisimilahi rahmaani rahim, eggale si alhamdulilahi rabbil alamin. Tubaarkàlla waa ñu jara leen jëf.
Allahumma amin, allahumma amin. Ñu ñaan kon at mu jot mi gën di fawxa di gën a jëm kanam. Kon bu ko defee mel ni waxtu bi dafa xaw a xat, dañ lay bàyyi rek nga nekk ci yëngu yi, bu ko defee ñu fas yéene jàll wéy ngeen liggéey bi. Jërëjëf.
La ilaha illallah. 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 La